لا إله إلا الله واحد الملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.
Asalaamu aleykum yéen ñi seetaan télé Kifne TV, sa télé ki fi nekk. Bopp xibaar yi ñu fas yéene wax ci màggalu Yàlla bi amee Colobane Nord, kër El Hadj Mamadou Moustapha Ngom. Fas yéene koo tënk ci ñeenti pàcc bi tàmbali wax cosaan bi nga xam ne moo waral li nga xam ne mooy màggal bi. Bu ñu fa jugee daal di wax li tax pèlerin yi di solo lu weex ak li tax ñu fay wird ak ñaan yi. Bu ñu fa jógee ànd ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoor yi ak seen témoignage, fas yéene tëjee ak waañ bi, berndeel bi.
لا إله إلا الله واحد الملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.
Bismillah. Lu Yàlla bi amee kër El Hadj Mamadou Moustapha Ngom Colobane depuis 1991, ñu fas yéene wax ci cosaan bi ko waral, ànd ci ak ki nga xam ne mooy Imam Sall, ki ñu fa teewal di suñu naataango Ibrahima Ndoye.
Réunion fii le 3 août 1991. Bi nu paree réunion, mu yéeg ci kaw, def fa 7 fan, wàccul, lekkul, naanul. Ba samedi ba delsee di le 10 août, mu wàcc réunion, toog fii. Yàlla sant na ma naa ko màggal ci 3 fan, 11, 12, 13 décembre. Mu ne màggalu Yàlla mosta am, malaayka yi ñoo koy organiser, kenn waru fee tiitaru. Màggalu Yàlla buy ci matee 100, malaayka yi mat 10,000, mosuta am. Samedi ba mu dellusee, mu toogaat fii ne bépp yonent bu Yàlla yónni sargal na ma ne ma yaay faj meru Yàlla ci kaw suuf. Kon ñu xam ne ndigal la loo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko wàcc ci Alaaji Madu Ngom.
Ba tey ñu desandi ak ki ñu fa teewal nga xam ne mooy Ibrahima Ndoye, ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy Mamadou Faye, fas yéene wax li tax pèlerin bi di sol lu weex ak wird yi nga xam ne dañ ko fay amal.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko imaam waxe sànq, noonu la demee. Kon ñun précision yi ñu ci yokk rek mooy ni mu wax ne noonu la ñu war a doxale ñetti bés yi, te moo di képp kuy ñëw ci bés bi war nga setal sa bopp ci wat sa nag, wat sa moustache, sa borom sikki meeg yëpp ba mu set, sell la laaj. Mu ne da nga war itam sangu, sangu set, diwoo lat koloñ, sol tenue bu weex comme ni ñu weexee ni ñun ñëpp. Bi ci gën nag nee na mooy perkaal, ba gën ca booba it mooy bu bees bi. Ñaanalante waat fii, dajawaat fi ay ati ati at ci daraja salaa salaam.
Gannaaw bu ñu jógee foofu noonu, danañ xooli dëkkandoo yi nan la ñuy dundee ak màggal bi nga xam ne 3 fan lay am. Ñu ànd ci suñu micro territoire ak Mamadou Moustapha Ngom.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu waa Kifne TV. Dañoo ñëwoon seet si maire Diely Thiam parce que tey dañoo nekk ci ñetti fanu 12 12 ñuy màggal Yàlla fi ci Tëngéej, ci Colobane. Waaw, ñu ñëw tey seet si maire bi parce que yàgg na fi te gis na lu bari fii. Ñuy ñaan tamit waaw maire Diely Thiam. Laaj tamit boobu ak léegi la nan la gisee gàmm gi ñu fiy def.
Xanaa lu baax rek ngoom laa ci gis. Bismillahi rahmaani rahim. Ba nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla lii ngeen di def yal na ko Yàlla gën a jëme kanam, ndax lu baax rek la. Man lu baax rek laa ci gis, ndax man yàgg naa fi lool, waaye bu ma fi door a ñëw sa papa Sunu gisee sax bariwul, waaye ba ma gisee ma nuyu si ko ca këram, daf ma accueillir, dalal ma, tubaarkàlla Ngom, ñaanal ma lu baax, te loolee réccu ma ci dara. Kon nag Ngom, maa ngi leen di ñaanal lii ngeen di def, yal na ngeen ko yàgg mën a def te mu ànd ak wér, te lépp lu ciy barke yal na ko sa borom ba tasaare ci àddina bi yëpp, te nu bokk ak jullit yëpp. Man lu baax rek laa ci gis, ndax wax dëgg Yàlla fu ngeen toll yéen a ngi koy def, di jënd ci Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy sunu yaakaar ñun jullit yëpp.
Mère Astou Gueye, waaw, di ko ñee laaj tamit lan la xam tey ci màggal bi tey ñu def. Waaw, lan la ñu ci mën a wax boobu ba léegi ak lan la ci gis? Waaw.
Bisimilahi rahmaani rahim. Yéen de, wax dëgg Yàlla, ñu baax ngeen. Man bi ma fi dikkee ba léegi, lii rek laa gis ngeen koy def, màggal. Te ñun ñii kat presque ci lañu bokk sax, mën nañ ne ci lañu bokk, ndax ci koñ bi lañ nekk. Nit ñu baax ngeen daal, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ daal. Lekk yi dina doy, lépp dina doy, ku ñëw di nga lekk ba doyal. Wax dëgg Yàlla, neex na. Depuis boobu ba léegi moom ngeen di def. Yal na leen fi Yàlla saxal, ngeen barkeel, muy gën di jëm di kanam rek.
Mooy Ami Sadio bu nekk Ziguinchor, tey dafa ñëwoon tey ci gàmm gi ñu koy wax 12 12. Waaw, ñu koy laaj moom gàmmu 12 12 bi nan la ko yëgee.
Gàmmu 12 12 bi xanaa jàmm ak salaam, di kontaan, di si am fierté bu bëre. Ñoo jógee ba Casamance nag ñëw di ko teewe si comme niñ ko daan defee si jamono góor gi. Waaw, yal nañ ko matal nag ak jàmm. Luñ fi yéene yal nañ ko Yàlla defaral si darjaay mu xam si bés, si darjaay bés bi aussi bu ko El Hadj Mamadou Moustapha Ngom jagleel.
Léegi ñuy wax ne comme côté Ziguinchor beeg yooyu, côté Casamance bi, yéen nan ngeen ko waajalee foofu?
Waaw, kenn ku si nekk daal bési tey jii di nga ko waajal, ndax di nga sol sa yére 12 12, jéem a ko màggal comme fii niñ koy màggalee, noonu lañ ko fay defee.
Waaw, alhamdulilah. Dior Faye, léegi pour mu expliquer ñu fi tey gàmm gi tey naka la ko sentir tey. Waaw, kon ñu ngi lay jox kàddu bi.
Lay Ngom Demba, xanaa di santaat rek, di sant rek Alaaji Momadou Moustapha Ngom, di ko bége. Lii lépp moom la, ginnaaw Yàlla. Tey boo leen toogee bay def lii, ci tànkam ngeen jaar. Ñoo ngi sant ndax ñun yokkute rek lañ teg, wax dëgg Yàlla. Man bañ naa ko bu gàmm gi jotee awma fenn soxla, wóor na Yàlla, wóor yonte ba maa ngi fii ba keroog muy jeex toujours nag.
Sëñ Babacar Ngom, est-ce que mën nga ñoo expliquer depuis bi 12 12 bi amee fii, cosaanu 12 12 bi, est-ce que mën nga ñu ko expliquer?
Waaw, comme ni ko imam waxee si suba rek, xam nga tey 12 12 moom ndigal la boo xam ne ci Yàlla la jóge. Du jóge ci Yàlla nag, amul seet, amul nataal, def rek. Yàlla moom, képp koo xam ne moom mooy joxe ndigal, boo yeggee ci moom ndigal bi mat na. Bi mu ko joxee ba léegi nag, mën naa wax ne ça fait plus de 94 la woon ba léegi. 12 12 ñu ngi ko commencé presque 89, jusqu'à présent ñu ngi ci. Te li mu ko waxee woon noonu lañ koy defee. Amul takk jaaro, amul takk lam, amul takk montre, amul takk gànjar, amul takk dara. Da ngay mel ni néew rek. Maanaam loolu daal mooy dellu naa ci Yàlla carrément.
Bopp xibaar yi ak li nga xam ne mooy waañ bi, ndax ku ne màggal faaw ñu ne berndeel, te ku ne berndeel xel yi daal di dem ci biir yi. Ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy Khadija Ndoye.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum suñu téléspectateurs yi faral di seetaan seen télévision Kifne TV. Tey ñu dellu siwaat suñu spécial màggalu Yàlla bi di 12 12 fii ci Colobane Guy Mouride. Ñu ñëw nag ci waañ bi, bëggoon leen wan nan lay demee, ñi yor waañ bi nan la ñuy jàppee liggéey bi ak loolu. Ñu jox suñu maman yi baax yi ñu wax ñu nan lañ téye liggéey bi fii si waañ bi.
Di kontaan ci bés bi, bés bu Yàlla yëg, Seydina Mohamed yëg, Alaaji Mamadou Moustapha Ngom mi tax ñu xam bés bi, yal na nu ko Yàlla fayal. Bés bi daal ñu ngi koy waajale ci lislaam, ci dal, ci jéggale ak jéggalu. Yal na nu Yàlla yóbbu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabil alamin. Ji ñu si leen lu du sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ndax waañ wi mbégte rek moo ci ne, jàmm rek moo ci ne ak xéewal. Waañ bi daal dara amu si. Bu ñu koy waajal dañuy bég, bu ñuy génne it dañuy bég. Sentu bi rek sax moo gën a neexati toog di liggéey.
Fii Seydina Mohamed, ku ñëw rek jàpp, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam.
Waaw, yal nañu Yàlla fayal si Mamadou Moustapha Ngom mi nga xam moo ñu boole ak Seydina Mouhamed. Fu ñu toll di gën a bëgg Seydina Mouhamed. Ñan na ñëpp yokku ba yëg ko darajey Seydina Mouhamed. Ñu koy teewe ay déwén yu bëree bëri. Yal nañu ko Yàlla fayal.
De dugg nañ fii, fii mooy suñu maire yi yor liggéey bi suñu biir waañ bi. Nga wax ñu rek yow noo leen di jàppee liggéey bi fii ci waañ bi ci 12 12 bi.
Liggéey 12 12 bi, macha Allah, sant Yàlla, kenn mësu koo gis fenn. Ki ñu ko jagleel kooku rek, moom rek nga mës a dégg mu ne moom mu ngi defal sant Yàlla 3 fan. Liggéey waañ bi, macha Allah, ñu ngi ci kawam pour liggéeyal ponkal mi, ndax Yàlla rek moo wóor, moo ñu sàkk, moo ñu bind. Te Yàlla moom ki mu bëgg ci xolam mooy sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy gën di mbindeef. Gën di mbindeef nag sallallahu alayhi wa sallam, Imaamul Mahdi rek moo ko ñor. Te Imaamul Mahdi mooy Mouhamadou Moustapha Ngom mi ñu xamal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàggat ñu nag ci liggéeyal yonent bi. Si la ñuy juddu, si la ñuy dee, incha Allah, ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na vive nabi waaye jërëjëf.
Ñu ngi si jaamu Yàlla gi moom ñu sant, ñoo ngi siy def li ñu sem man. Jaamu Yàlla gi bu ci sant ñoo ngi ci muy 3 fanu màggal Yàlla. Màggal Yàlla nag, yaakaar naa bu ñu ko doon wër di ko seet bariwul am. Yaakaar naa bokk si li ma xam-xam mos a mën a may, fii laa ko giseegul si moom. Te ba ka Yàlla sante, mënoon na kaa yemale si boppam, waaye ñëpp la bëggal jàmm. Ñu xam kan mooy Yàlla, ñu xam kan mooy yonente bi, ñu xam kan mooy Muhammadu Mahdi Laay bi nar a ñëw rek la jamono. Te muy moom nag, te gëm nañ ne mooy moom, waaw.
Jërëjëf. Moom comme si ancienne yi la bokk, yàgg naa ñëw 12 12, mu wax ñu daal ba mu dalee kii 12 12 ba léegi ak nu mu gisee affaire yi.
12 bi nag moom, ñun dañoo am lu kenn amul, ndaxte màggal yonent moom gis nañ ko, mawlud gis nañ ko, mais lu yem ni buur bi ni sant ma, te billaay wallaay tallaay naxuñu, dafa ni sant ma. Bés boobu la ñuy jàpp ay ati ati at di ko sant, te moom lañu fas yéene continuer ba ñuy dugg biir suuf, ndaxte ki ñu nekkal naxuñu guddi, naxuñu bëccëg. Nit nag boo xamul rek xamoo. Yàlla suñu borom bi nga xam ne dara tëwu ko, fu ko neex lay génne, fu ko neex lay feeñale, moom moo ko génne. Moom du waxantu, Mamadou Moustapha Ngom du waxantu. Lu mu la wax ren ba déwén, yoboo nga natt ko, bind ko, toog, lu mu yàgg-yàgg dinga ko gis. Te comme nag suñu borom bi moo ko jaarale ci Rasulullah ni ko sant ma, bés bi duuj duuj la, duñ ko rate lu mat 10 at ak lu topp ñu ngi koy def. Kon nag ñu ngi ñaan ñëpp ñëpp, même ku gëmul li ñuy wax nga noppi, nga maandu, ndaxte buur bi kenn la te dara tëwu ko. Ñun nag ñu ngi ciy sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu njaboot ak suñu sët yëpp ci biir. Yàlla na Yàlla defal yëpp ci jàmm ak salaam, ñu yàgg a fekke.
Lii moo nekkoon seen xibaaru ayu bés màggal Yàlla kër El Hadj Mamadou Moustapha Ngom. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon. Saawaan baawaan xéewal. Asalaam.
لا إله إلا الله واحد الملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.
واحد ملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله واحد الملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.
واحد ملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله واحد الملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.
واحد ملك الملوك خير مخلوق ربي لا إله إلا الله.